Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Damay def audio bi, yaani bëgguma mu gudd, waaye mu nekk benn leeral boo xamante ni maa ngi ko jëmale ci mbokk bi ñuy wax Ahmed Diop, wala imam Ahmed Diop. Waaw, dama bëgg nag wax ji ñu fexe ba mu jot si. Li may tàmbalee mooy Ahmed Diop, ñun xam nañ ko ndaxte bi ñuy tàmbali Yàlla wan ñu suna ñu di ko dund la Yàlla yàgg na, ëpp na 25 at. Léegi mu jege, est-ce que matul sax 30 ans faf wala mu jege ko. Waaw, ñu nekk ay xale yu ndaw, Yàlla wan ñu sunna, ñu dëkk nag fu sore, mais léeg-léeg dañ daan dem Dakar occasionnellement ci ay dem yoo xamante ni yitte moo nuy yëkkati. Waaye bu ñu daan dem it, dañ daan dem beneen jàkk bu ñuy wax masjidu sunna. Masjidu sunna moom léeg-léeg daan na fa jiite, ñu xamoon ko lool, mu nekk ku teel a bëgg yaani di gëstu ci xam-xam. Ñu mbokk itam teel ko jox responsabilité, ndax mu nekk xaleel, des fois mu jiite ay aljuma, des fois mu def ay muxaadaraat, am na ay téere yu ndaw ndawaan yoo xam ne daan na ko jàng, ànd ak ni daan na dem jege ñoom ñu mel na ñoom Mor Kébé, daan jël ci ñoom. Mais loolu doo leen ko dégg mu wax ko. Moom il préfère, xam nga, di wax ay jël naa ci suuf yi nangam, wala jël naa ci al yaani par exemple sëriñ bu nekk xaw ma fan ay Kaolack yooyu jël naa ci ñoom. Waaye pour mu ne ab sunni, ab salafi boo xam ne mos naa këriñ ci moom, donte benn xadis la, doo leen ko dégg mu wax ko mukk. Waaw, loolu nag bokk ci insaaf. Te li ko waral lépp lenn la, rëy. Te léeg-léeg rëy daf lay yóbbu sax ba ci kiñaan, wala iyaadu billah. Loolay dëgg. Alkibri des fois daf lay yóbbu ba ci xasad. Ahmed Diop benn problème la am ak mbokk yi, xam ngeen mooy lan? Li may wax nii, dafa am benn jamono boo xamante ni mbokk yi dañ ko teeloon jox responsabilité. Boobu mbokk yi ñu ngi soogay sunna, xam nga, boobu commencé bees daanaka Sénégal, ñu ngi fi doon dund mooy kibaar yi nga xam ne ñu ci gënoon mag, xam nga, daan ci woote, woote bi demeegul noonu. Xam nga, boo daan gis koo xamante ni xëy na am na fit gi mu amoon, wax na dëgg, ku amoon fit la jamono boobu nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, ku amoon fit la, ndax daan na wax ay wax yoo xamante ni daanaka fit fit la nga ko mën tuddee, waaye du xam-xam, du xikma, looluy dëgg. Waaye ñun ñi nga xamante ni ñoo si doon soogay dugg ak sama classe gi mel na man, dañ doon gis ni waaw kii macha Allah, xam nga, maa ngi fàttaliku taxaw na masjidu sunna benn période gàmmu, nga xamante ne masjidu sunna boo daan julli àjjuma sax ay baas ak yooyu lañ daan teg, yaani oto yi taxi yi dañuy romb, chauffeur yi, nit ñi di dox nii di la gis, mu taxaw micro baa ngi fort man gàmmu bidaa la. Xam nga jamono boobu yàgg te jamono boobu mu koy wax biir Sénégal, biir Ndakaaru Njaay, jamono boobu. Xam nga moo tax su ma ko déggee muy wax affaire ay xikma ak ay dama teel am xikma, dinaa ci ñëwaat dégg mooy bu muy wax Albani naan bu mu déggee Albani en 95 xaw ma muy wax affaire salafi, neen loolu tax d'accord ak moom benn yoon boobu la mos a d'accord ak moom, parce que loolu du xikma nangam ak nangam. Waroon na xam ni moom jamono boobu xikma neewu fi, jamono boobu xikma neewu fi. Li ma bëgg a xam mooy Ahmed Diop jamono boobu nga xamante des fois dañ ko daan wax ci ay muxaadara yooyu la gis mbokk yi defatuñ ko. Mbokk yi am na ñeneen ñoo xamante ni ñoo fi nekk, seen pas-pas doy leen, seen xam-xam doy leen, parce que moom pas-pas bi mu yore léegi kenn xamul foo koy féetale. Loolu ay dëgg. Ahmed Diop bi mu inxiraafee ci manhaju salaf yi àgg na léegi, lépp loo xamante ne day metti mbokk yi ci loolu rek lay dox, ci loolu dong lay dox. Li ko metti mooy loolu, gis na ni mbokk yi booletuñ ko ci dara, parce que dafa teel a bel daaram. Moom li mu gëm mooy moom man maay jàngal sama bopp, ñii di jàng nii gënuñu ma jàng, moom ñooy def ci bopp bi topp ay maanaam 100 élève wala 200 yoo xam ñoo ko wër naan koy ay boroom xam-xam bi. Mu gis loolu di diiranteeg mbagg ñoo xamante ne yaaxi seen pas-pas, ñun ñi xam ne ñooy topp manhaju ahlu sunna insha allahu taala, seen pas-pas moo nu gën a doy sa bos, seen xam-xam moo nu gën a doy sa bos. Loolooy dëgg, loolooy dëgg. Ba ba ñuy gis leneen, ba ba ñuy gis leneen, yooyu moo ko metti. Mbokk yi booleetuñ ko si dara. Léegi nag mu jël mbokk yi bëgg leen def noonu, dem ànd ak ab mustarshid mu gënal mu ànd ak koo xamante ni wóor na ko ni kii Manhaju salaf la topp. Wóor na ko ni kii ahlu sunna wal jamaa ci la bokk. Wóor na ko ni kii sunna lay topp ak alquran. Dégg ngeen ko mu ni mbokk yi sunna maanaam jugum sunna gu bees yi, kaay leen jël seen wàllu ci alquran. Man waxam jooju dama bëgg mu tekkil ñu ko. Ahmed Diop, dama lay laaj, jël leen seen wàllu ci alquran mooy lan? Yow da nga gis ni mbokk yi dañu war di nafal alquran bis bu ne, wala da nga gis ni dañu war di jëfe alquran, wala da nga gis ni dañu war a mokkal alquran, wala dañu war a tegtaloo alquran? Ñeent yooyu wax ma ci ban nga ci ban lan nga ci jublu ci ñeent yi. Maanaam jël leen seen wàll ci alquran, loo ci jublu? Ahmed Diop, bu dem nafar alquran, mbokk yi de ñi ci bëre ci ñoom mën naa ni 95% wala 97% am nañu barnaamaj yow miy yéen boo xam ne ci alquran la jëm. Duñu toog benn bis bu ñuy ubbul kaamil nafar alquran. Man loolu man xam naa ko 95% boobu. Su dee da nga ni dañuy war a jëfe alquran, yow loolu yaa ngi fi, mbokk yaa ngi fi. Am na ñoo xamante ni mbiru individuel la, yow mënoo ci xam dara, man mënuma ci xam dara. Mais lu ñu gëm mooy ahlu sunna wal jamaa, ku koy woote xam mooy lan, xam usul ya, xam loolu lu muy tekki, xam nga ni jëfe alquran lépp looy teg ci alquran nga ak sunna nga koy teg. Kon sa wax jooju am taxawul. Ba ca des mooy mokkal alquran. Yow xam nga ni am na mbokk yu la gën a mokkal alquran fuuf, ndax gis nga mbokk yi taxaw ci dëkk bu ne ahlu sunna wal jamaa taxaw ba ci Europe laa wax, ba ci Europe ak Amérique fu ne ahlu sunna wal jamaa taxaw di jiite ay kaamilu alquran koor gi di ko jàng min al fatiha ila naas. Mbokk yi la gën a mokkal alquran fuuf, gën na ko dégg, ñu ngi fi di tafsir alquran, di waxtaan ci alquran, di tegtaloo alquran, di jëfe alquran. Lan sa wax ji nga wax loo ci jublu? Dara waralu ko, ndax dégg na mbokk yi naan lan, mbokk yi taxaw naan waaw sunna ci kaw bidaa ci suuf, loolu metti ko mun xaaral ma ñu wàññi leen def naa nga man. Yow sa wax yi ngay wax nii yëngalul mbokk yi, safu leen, mais dafa fekk ni boo waxee ay neen ba pare bëgg ko tegtaloo ci ay neen. Ndax dégg naa ko keroog mu naan am na benn mbokk bu ma woo sax te moom sunni la, nee na ma ñetti weer ngi nii ubbiwul kaamil. Kooku ban sunni la yaa axi? Kooku de kon sàggan na, kon sàggan na. Ñëpp xam nañ ni ulama ahlu sunna wal jamaa qadiman wa hadisan ñoom ñëpp dañuy soññ mbokk yi ci jàng alquran, am barnaamaj boo xam ne barnaamaj yow mi yéen lay doon, yow mi yéen lay doon. Kon Ahmed Diop, ñun li lay dénk mooy nga ragal yàlla te nga bàyyi sa caaxaan gi. Ahmed Diop dañ ko war a yamale place am. Ñun xam nañu lépp lu muy def, xam nañu li mu jublu ci lii lépp, xam nañ ko, xam nañ loolu, xam nañ ko. Li ko waral mooy loolu rek. Teere bel daaraam man waaw mën naa lire arab, dégg naa arab, may jàngal sama bopp. Am na ay masala yoo xamante ni yaa axi soo demul ci ay borom xam-xam nga toog waxtaan ceeg ñoom, mën na bañ sax nekk laaj, waaye dañ ñëw taxaw, ah cheikh bi man de man masala mi daf ma jaaxal, dama gis ni masala bi ñi dañ ci wax lii, ñi dañ ci wax lale, man nag dama ci gis lii. Borom xam-xam yi ngeen waxtaan ngeen gëndu konte, mais noonu la taalibu ilm di def. Imaam Ibnul Qayyim kan ma ko gënoon nekk borom xam-xam, am ay fànn yoo xamante ni kanfoor yi la ci wàllu jadal masalan, koo ci gënoon doon borom xam-xam. Mais nee na gis nga bi mu defee mulaazama ak cheikh Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya wax nag ay wax yoo xam ci wàllu aqida, mosul xam ni lii subhanallah lii tawxiid la wala lii ah. Moo tax gis nga bi muy bind nunayam bu mag boobu di ko tagg naan sama kalima gi may bind tuuti na lool ci wax li ma bëgg wax ci sama cheikh bi, ndax la muy wax man mi ne mbaal ya jàppoon naa ne jàpp goo xam ne foogoon naa ne lii bokk ci wala lii ca la bokk. Ku day noonu, ñu day noonu di def mulaazama ak ay suyux yoo xamante ni xam na ni ñoo leen raw ci xam-xam. Waaw, yow nga fekk ñoo xam ne ñoo la ëpp xam-xam fuuf, jëkk la xam lan mooy sunna, ëpp la ñu jàng, ëpp lañ dund, mag la ci at, nga bëgg leen def ay màppandoo, bëgg leen def ay màppandoo. Suñu waxee nga naan da nga leen di gaaral, da ngay def nangam. Yaa axi, ragalal yàlla. Ahmed Diop, ragalal yàlla ngir yàlla. Mbokk yi, Ahmed Diop dañ koy ñaanal yàlla delloo si ko ci jàddatu alquran ak sunna. Te pourtant day su ragaloon yàlla, su ragaloon yàlla, baat bi muy faral di jëfandikoo naan seytaane daf leen di fowe, moom mii la seytaane di fowe, te nangul seytaane fowe ko, mënoon na jëriñ ahlu sunna wal jamaa ci Sénégal, ndax taalibu ilmi la, xam nañ loolu. Taalibu ilmi te yàlla may na ko éloquence, waaye nag léeg-léeg yàlla dana la may nga nekk ku am peeg yenn masala yi ba réer ci. Li koy waral mooy rëy ak kiñaan.
Te gi nga asabaat lu jar di ñaan la, mbokk jullit. Asabaat lu jar di ñaan la. Dafa am mbir moom solo. Xanaa déggu leen yonente bi daan ñaan naan yaa muqallibal qulub thabbit qalbi ala diinik. Déggu leen déggu yonente bi di ko ñaan. Mais lu tax loolu du hasard, mbokk yi? Loolu du hasard. Yonente bi ne daa gis kuy góorgóorlu tuuru umrihi, maanaam giiru dundam yi mu koy góorgóorlu ba nga xam ne desul lu des lu day na maanaam ziraa moo tax mu dugg àjjana digganteem ak aljana, mais mu jëf-jëf joo xamante ni daf koy yóbbu safara. Li ko waral mooy dogal ba jiitu woon. Al aks tam kadalik. Moo tax Yàlla ni woon yonent bi walaw laa an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la adaqnaaka di'fa alxayaati wa di'fa almamaati thumma la tajidu laka alayna nasiran. La Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ko bu du woon ñun Yàlla ñoo la saxal, kon léeg-léeg nga jéng tuuti rek topp yéeféer yi. Te idan ay boo ko defoon dañ la mosol la adaqnaaka. Gis nga Yàlla laa mu tawkit googu mu indi, la adaqnaaka, dañ la mosol dëgg dëgg mbugalum àdduna bu ñu doublé ak mbugalum alaxira bu ñu doublé, te kenn du la wallu. Difa alxayaati wa difa almamaat thumma la tajidu laka alayna nasiran. Yàlla mooy saxal ku ko neex. Mbokk bi dañ ko war a ñaan ragal Yàlla, ñu dénk ragal Yàlla. Ahmed Diop, man maa ngi lay dénk ragal Yàlla, te na ngeen fexe lii mu jot si. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuun. Seytaan yow moom lay fooye, te maa ngi lay ñaan nga ni ngay gëstu, parce que boo dul jegee borom xam-xam yi di leen déglu di waxtaan ak ñoom, am na ay sew-sew yoo xam ne dafa nekk ci usulu aqida ahlu sunna wal jamaa, doxo peeg mukk. Ku la dégg ni ngay waxee léeg-léeg xam na ni yow ahlu sunna wal jamaa seen maanaam seen manhaj wala seen ay usul lu bëri daf la réer, xamuloo ko, wallahi xamuloo ko. Te loolu muskila la, muskila la bu mag boo xamante ne moo la indil léeg-léeg yow sa njaxas yi ngay def ci exemple yi ngay joxe, ci li ngay jéem a théoriser, li ngay jéem a développer, te maîtriser woo ko, te maîtriser woo ko. Moo tax léeg-léeg daa dem ba rëyal benn mbir dol, maanaam delluwaat tuutil que mu am benn tanaqud boo xamante dafay feeñ sa wax te doo ko yëg, wala nga tuutil benn mbir dem ci sa biir wax nga demaat ba rëyal ko mu indiwaatal beneen tanaqud boo xamante ne day feeñ sa wax te yow doo ko yëg. Waaye ku Yàlla may nga fer ijji tuuti si manhaju ahlu sunna, dana xam ne yow li ngay wax ay neen la, ay neen dong la. Waaw, bànneexu bakkan dong moo la topp, du leneen. Ba nga inxiraafee nag yàgg na, gaa yi xam nañ ko de. Ahmed Diop, gaa yi xam nañ ko de. Waaw, man dama la xam bu baax a baax, xam sama imam Bachir biñ nekkee Ndar, waaw, mu nekk imam université, ndeysaan. Golbert joxoon leen benn émission bu ñu daan def chaque vendredi, la voix de l'étudiant. Ahmed Diop, ragalal Yàlla. Gis ngeen Ahmed Diop, mos naa wallahi mos naa yeewu fii nii benn aljuma la def naa, may waaj pour dem juma, di naan café, toog ci télé bi, maanaam toog ci salle bi, taal télé RTS la woon jamono boobu. Gis ko muy def fatwa, mu ànd ak benn mustarshid, am benn waaye bu ko woo téléphone di ko laaj si waxtu ndax néew mën nañ ko wàccal kaamil, ndax wàcce kaamil ndax am na lu ci nekk, ndax damay dégg ñu naan ay bidaa la ak yooyu. Mu ni ko dara nekku si wàcce kaamil ak ni mu gisee wàcce kaamil ni ñu koy defee biir Sénégal. Wallahi ci saa si laa jël sama téléphone, fekk ñu bind numéro bi ci suuf, parce que man Ahmed Diop du ma ko seetaan, du ma ko déglu, ndax man wax dëgg Yàlla sama temps nag fonk naa ko fonk koo xamante ni moom am na ñoo xam du ma leen déglu, du ma leen seetaan. Xanaa mbokk yi comme yii nii lii xew nii, gars yi dugal ko ci suñu groupe yi ñu nekk, ma déglu ko pour jéem a xam lan la gars yi di radd. Loolu rek moo tax ma koy déglu. Mais Ahmed Diop du xutba, du waxtaan, du dars, ndax man gëm naa ne man mënuma jëriñ si moom, ndax pas-pasam doyuma, loolay dëgg. Mais bis boobu accidentellement laa ci yem, accidentellement ma jël sama téléphone woote directement ci télévision bi, ni ko yow da nga war ragal Yàlla, yow xam nga ni Sénégal ni ñuy wàccee kaamil amul lenn lu ci bokk ci adabu tilaawa, amul lenn. Loolu benn la. Ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata néew la suul? Est-ce que mos nga gis benn yoon mu woo saxaaba yi neen kaa leen ñu ànd ñu wàcc kaamil? Te pourtant mënoon nañ ko, ndax amoon na ay xufaaz, amoon na fa, du dëgg. Ci gannaaw yonent bi Aboubacar mosu ko def, Umar mosu ko def, kenn ci saxaaba yi salafu saalih al qurun mufaddala, kan nga ci gis ñu wàcce kaamil ni nañ ko defal néew yi? Amul, amul. Jàng wàcce kaamil boo xamante ne amul benn adab, ku nekk dañ lay jox, yow ñu jox la waa jàngal Baqara, Ali Imran, kii Nisa, kii Maida, kii An'am, kii Araf, ila axirihi, ku nekk di yuux fu la neex.
Di wax lu la neex. Am ñoo xamante ni jàng ban koy jàng du ñu respecté shurut yi, du ñu respecté lenn. Ahkaamu tëj bi moom noonu ko Yàlla nëbb. Waaw, yooyu yëpp daje ak maanaam yéene bañ cay am fay beeg ila axiri, yow yooyu yëpp nga xam ko, ngeen bëgg ko daganal ci biir Sénégal. Yaa axi, lëm tontu bi nag noonu joxe ko noonu. Yaa axi, ragal leen Yàlla. Mu def te rajo naan wax nga dëgg sax, waaye nangam ak nangam. Man ma coupé sama téléphone dem sama yoon. Waaw, am na yoo xamante ni boo ragalul Yàlla, boo ragalul Yàlla, li may dénk sama bopp laa koy dénk, nañu ànd ñu ragal Yàlla, ñu jéem a ñaan Yàlla mu saxal ñu ci yoonu as-salafu saalih. Looloy dëgg. Ku bëgg dem aljana, yoon bi benn la, mooy mag ñu baax ñi fa nu jaaroon, yonent bi ak saxaabaam ya mu yar ak ñu ñëw seen gannaaw, xencu seen yoon ba sun jon Yàlla tey ba bu àdduna di tukki. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Li may wax, damay ñaan ngeen joxal ma ko Ahmed Diop mu déglu ko. Maa ngi koy dénk ragal Yàlla, maa ngi koy dénk ragal Yàlla, mu bàyyi caaxaan, mag du caaxaan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, walhamdulillahi rabbil alamin.